Bismillah, fasun lii ab dog la. Ba tey ñu ngi ci buntub julli. Sun bind bi jàll ñu ngi doon jàng li yàq julli. Dog bii ñu bëgg a dugg nag dañ ciy jàng lu jëm ci wàllu sujootub juum ci julli. Maanaam kuy julli bu juumee ci biir julli gi dolli wala wàññi, sujoot boobu muy sujoot. Dégg nga, sujoot boobu lislaam da koo tëralal jullit bi ngir yombalal ko, ndax bu fekkoon ku juum ci julli rek dagg sa julli tàmbaliwaat, loolu dana xaw a metti lool. Ndax kon man nit mën naa julli bay bëgg a jeexal, bu juumee dagg ko tàmbaliwaat. Waaye jàppandi la, boo juumee ci biir julli gi da ngay wéy rek, boo demee bay jeexal rek sujoot boobu mu defar li nga juumoon, tawfeex la. Moom nag daa tàmbalee ci leeral sujoot boobu luy ab àtteem. Mu ne sujootu sahwi, sujootub jamuj day sunnatun sunna la. Foofu daa leeral àtteeb sujoot bi ci boppam. Sujoot bi nee na sunna la, moo xam sujootu xabla bi la, moo xam sujootu baxda bi la, sunna la. Loolu mooy li gën a wér ci mashabu imaam Malik. Donte xilaaf am na ci nag, am na ñu jàpp ne sujootu baxda ak sujootu xabla lépp farata lañ, am na ñu jàpp loolu. Am ñu jàpp ne déedéet, sujootu xabla baxda moom du farata, waaye sujootu xabla bu fekkee ne li ko waral mat na ñetti sunna lay nekk farata, bu fekkee li ko waral matul ñetti sunna nag du nekk farata. Waaw, waaye li gën a wér ci mashab bi daal mooy xabla wala baxda ñaari sujoot yépp benn du ci farata, sunna la. Sunna la nag ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nañ ko mu juum ci julli wàññi sujoot xabla, gis nañ ko mu juum ci julli dolli sujoot baxda. Mel ne xadiisu Abu Hurayra boobu muy nettali nga xam ne ci la suli dañu doon waxee yonent bi naan ko ndax danga julli gi daa wàññi wala danga fàtte, tam julli woon ñaar rakk rek tisbaar wala tàkkusaan sëlmal. Buñ ko waxee mu laaj saxaaba yi, ñu ne ko waaw noonu la demee, mu mottaliwaat ñaar rakk yi ci des daal di sujjóot ba'da salaam. Loolu daa tekki ne kon sëlmal gëm sëlmaloon ak dolli la ko jàppee. Dégg nga, ak xadiisu Abdullah ibn Buhayna nga xam ne moom nee na yonent bi da leen doon jiite tàkkusaan. Dégg nga, bu ñu jullee ñaar rakk war a toog daal di juum jug taxaw. Dégg nga, laata muy sëlmal mu sujjóot xabla salaam ngir defaree ko loolu. Dégg nga, kon xabla ak ba'da lu ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sujjóot na ko. Yonent bi juum na ci julli, waaye juum gi muy juum ci julli nag du ak sàggan, day juum ngir jàngal ñu ñun ñii bu ñu juumoon ci julli noonu nan la ñuy def rek, loolu lay tekki, noonu lañ koy firee. Dégg nga, kon li gën a wér mooy sujootu xabla salaam ak sujootu baax na lu ci ne sunna la, dara lu ci farata. Dégg nga, doonte am nañu jàpp ne sujootu xabla boo xam ne ñetti sunna ko waral farata la, loolu waral masabu imaam Malik ñoom boo bàyyee sujootu xabla bu ñetti sunna waral bu yàggee julli gi yàqu, ndax dañuy sàmmonte xilaaf gi am foofu, mooy ñu jàpp ne sujoot boobu daa war, dañ koy bàyyi xel. Dégg nga, mu ne leen naq sunnatin ngir wàññi ab sunna mu akkadatin bari buñ feddali min sunani salaati sunnaay julli ya. Foofu dafay leeral sujoot bi lan moo koy waral. Mu ne sujootu juum ci julli li koy waral mooy wàññi ab sunna bu dëgër ci sunnay julli yi. Wàññi benn sunna bu dëgër ci sunnay julli yi, ku ko def da nga sujoot ngir defar ko. Sunna bu dëgër ci sunnay julli yi nag dina ko lim noonu ci kanam incha allah, dina ñëw. Juróom-ñett la yoo xam ne dina nga leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Benn bu ci ne sunna bu dëgër la, boo ko bàyyee ci julli danga koy sujootal. Dégg nga, boo bàyyee beneen sunna bu bokkut ak yooyu nag faaw nga bàyyi ca ñaar jëm kaw doo koo sujootal. Kon benn sunna bu dëgër ci sunnay julli wala ay sunna yu bari yoo xam ne dëgër nañ wala dëgëruñ nga bàyyi ko mooy waral nga sujoot. Waaye benn sunna bu oyof moom kenn du ko sujootal, ku ko sujootal sa julli yàqu. Dégg nga, ni ki noonu it farata duñ ko sujootal, dañ koy indi moom. Sëñ bi wax na ko ci aljawhar, amal faraidu fa laysa tujbaru illa bi idyaanin biha istuskaru. Dégg nga, farata boo ko bàyyee ci julli lu mel ne rukon wala sujoot wala jàng fatiha, loolu mënoo ko sujootal, da nga koy indi rek. Dégg nga, niñ ko waxee woon, bu ràkk ba ci sës bu fasoogut nga dabaatal ko, bu fasoo nag nga bàyyi ràkk boobu sànni ko mu bañ a bokkati ci julli ga, te nga jokkaat beneen ràkk ca mujj ga niñ ko waxee woon. Dégg nga, noonu lay demee. Waaye farata moom duñ ko sujootal. Ngëneel luñ sopp lu mel ne xunóot kenn du ko sujootal, ku ko sujootal su julli yàqu moom itam. Dégg nga, ni ko noonu benn sunna bu woyof. Kon daal li ñuy sujootal mooy sunna bu dëgër wala ay sunna yu bari yuñ bàyyi, moo xam dëgër nañ moo xam woyof nañ. Dégg nga, sunna bu dëgër bii ñuy sujootal mooy sunna boo xam ne ci biir julli gi la nekk, waaye lu mel ne liqaam ak nodd ay sunna yu dëgër lañ. Dégg nga, waaye nag ñoom nekkuñ ci biir julli gi, moo tax kenn du leen sujootal, ku leen sujootal su julli yàqu. Dégg nga, mu ne waxee ñoom sunna yu dëgër yooyu samaanetuñ juróom-ñett lañu. Léegi nag tàmbali na di lim sunna yu dëgër yooyu, mu ne sunna yooyu juróom-ñett lañu. Dégg nga, qiraatuma jàng la nga xam ne si waa ummul quran bokkut ak ndey alquran, mooy li topp ci faatiha rek, aaya bi wala saar wi, wala jëxru ak biral ga ci fañ la ko sante, wala israaru ak yàllu ga ci fañ la ko sante, wa takbiru ak kabar ya, ak kabar ya si waa takbiratul ihram dara kabar bu armal ba, wa tahmidu ak sami allahu liman hamidahu ja, tasmi la war na wax foofu nag moo gën a baax. Tasmi moo gën a baax tahmid. Tasmi mooy sami allahu liman, tahmid day xaw a niroog rabbana walakal hamdu.
Waaye taxmid ji mu wax jàppal ne tasmi la ci jublu, muy sami allahu liman hamidu. Wa tashahhud ak taay awal ji aji njëkk, wal juluusu ak jotaay ba laxoo ñeel al awal ji aji njëkk laxoo ñeel ko moom taay jooju. Wa tashahhud ak taay ji al axiru ji aji mujj. Juróom-ñetti sunna yi daal ñooy sunna yu dëgër yi nga xam ne moom boo ci bàyyee benn rek danga koy sujootal. Bu dee beneen sunna nga bàyyee ci julli gi nag yu bokkut ak juróom-ñett yi, faaw nga bàyyi ci ñaar jëm kaw doo ko sujootal. Loolu nga bàyyi ko xel, dégg nga. Jàng li topp ci fatiha ak biral ak yalu, ñett sunna yooyu bu ñu waxee ne ku ko bàyyi da nga koy sujootal, na nga ko teqale. Ndax bu dee bàyyi li topp ci ginnaaw fatiha wala ñu biral loola nga yalu, loolu wàññi la moom, sujootu xabla salaam moo cay am. Waaye bu dee ñu yalu loola nga biral, kooku da ngaa yokk, dañ laa wax la woon ndànk nga wax ca kaw, da ngaa yokk, foofu baax daa fi am, dégg nga. Te it nga jàpp ne ñett yooyu danañ leen sujootal bu dee ci jullik farata nga leen bàyyee, waaye bu dee jullik naafila moom déedéet. Jullik naafila boo jàngut saar wala nga waroon a biral daal di yalu, wala nga war nga yalu daal di biral, loolu kenn du ko sujootal te du yàq julli ga, dégg nga. Nga bàyyi ko xel. Allahu akbar yii muy wax nga bàyyi xel li mu wax, lu dul kabaru armal ba la wax. Kabaru armal bi moom jàngal nga ñu ne farata la, te farata kenn du ko sujootal, wax naa la ko. Kon allahu akbar yeneen yi ñuy wax te yooyu it faaw nga bàyyi ci ñaar jëm kaw doo ko sujootal. Benn bàyyi ci benn dong dong du tax nga sujootal ko, boo ko sujootalee julli gi yàqu, dana ko wax ci kanam. Sami'naa liman hamidoo it noonu, moom itam faaw nga bàyyi ci ñaar jëm kaw doo ko sujootal, waaye boo ci bàyyee benn dong doo ko sujootal, boo ko sujootalee julli gi yàqu. Niki noonu taaye ju njëkk, taaye ji da cee jublu baat yi ngay jàng booy taaye, waaw, taaye ju njëkk ak toog gi ngay toog di ko def, dégg nga. Waxtu woo bàyyee toogaay bi rek xamal ne bàyyiwaale nga taaye ji moom. Waaw, mën ngaa toog toogaay bi nag te doo def taaye ji, waaye taaye ji moom saa yoo bàyyee jotaay bi bàyyiwaale nga taaye ji moom. Niki noonu taaye ji mujj ji nga xam ne moom ngay taaye ba noppi doog a sëlmal, taaye jooju moom itam sunna la, boo ko bàyyee da nga koy sujootal, dégg nga. Juróom-ñetti sunna yi mu lim mooy sunna yu dëgër yi nga xam ne moom boo ci bàyyee benn da nga koy sujootal, waaye bu dul ñoom nag faaw nga bàyyi ci ñaar jëm kaw doo ko sujootal. Kon takbiir ak tas taxmid boobu mu wax da leen a lim ngir buy wàññi yi nga xam ne ñooy sunna yu dëgër yi, waaye bul jàpp ne bàyyi ci benn moom day tax nga sujootal ko, déedéet, yooyu faaw nga bàyyi ci ñaar doo ko sujootal, dégg nga. Mel na nag bi mu waxee loolu ba noppi nag dañ koo laaj ne ko waaw ana nag lan mooy sunna yi nga xam ne nag moom kenn ana lan mooy ngi nga xam ne moom sujoot du ca war, moom li nga xam ne sujoot du ca war lu mu doon, dégg nga. Mu tàmbali nag di ko leeral ne wala sujooda déet sujoot, dégg nga, li tarki sunnatin ngir bàyyi ab sunna xayri mu akkadatin budul bu ñu feddali. Loolu mafhum la ci sunnatin mu akkadatin jële mu waxoon, loolu lañ fay déggee. Buñ nee sujoot sunna bu dëgër moo koy waral, mu leeral ne bu dee sunna ba dëgërut, dégg nga, ku ko bàyyi doo ko sujootal, dégg nga. Ka takbiratin lu mel ne ab allahu akbar waaxidatin bu di benn xëyna takbir ihram lu dul kabaru armal ba, maanaam lu mel ne rek benn allahu akbar boo xam ne bokkut ak kabaru armal bi nga bàyyi woon ko. Fi ne loolu sunna bu woyof lañ ko jàppee, doo ko sujootal ndax dëgërut, balaa dëgër day nekk ñaar jëm kaw, dégg nga. Kon bàyyi ab sunna bu dëgërut soo ko defee benn sunna bu dëgërut nga bàyyi ko, dégg nga, lu mel ne nga bàyyi benn allahu akbar bokkut ak kabaru armal bi, dégg nga, su boobaa loolu doo ko sujootal. Wala du caagéene li tarki fadilatin ngir bàyyi ab ngëneel kal xunóotu lu mel ne xunóotu sopp ci julli suba, dégg nga. Nga bàyyi lu ñu sopp ci biir julli gi it, lu ñu sopp ci julli jàngoon nañ ko ci ginnaaw, boo ci bàyyee benn doo ko sujootal. Mu misaal ko ci mel ne xunóot ci julli suba, boo ko bàyyi woon doo ko sujootal, dégg nga, ndax nekkut sunna bu dëgër moo tax, dégg nga. Fa in sajada bu sujootalee lahuma ñeel leen ñoom ñaar ñii ba tarat kon yàqu na salaatuhu julleem nga. Mu ne nag ñaar yii muy sunna bu dëgërut di benn nga sujootal ko, wala ab ngëneel wala ay ngëneel yu bari nga sujootal ko, su julli yàqu na, dégg nga, ndax loolu dañ koo jàppe ak dolli gu tatay ko lañ koy jàppe, moo tax julli gi yàqu na. Ku leen sujootal sa julli yàqu na. Loolu ba ñuy lim sax yee yàq julli ci ginnaaw ci suñ bind bi jàll waxoon nañ ko ci, macha allah. Wala du caagéene li faridatin ngir bàyyi ab farata ka takbiratil ihraami lu mel ni ki kàbbaru armal ba. Ba tey ab farata boo ko bàyyee moom itam doo ko sujootal, waxoon naa ko léegi ci way yooyu sëñ bi waxoon. Farata moom ku ko bàyyi da nga koy indi rek, dégg nga, lu mel ne rukon wala sujoot wala siggi ci rukon wala siggi ci sujoot, yooyu boo ko bàyyee da nga koy dabaatal. Bu dee fasagoo ab ràkk ca kanam, bu dee fas nga ab ràkk nag ràkk boobu da nga koy wàcc, dootoo ko waññaale, te ràkk yi nga waroon julli nga ëppal ko, nga teg beneen ràkk ca mujj ga, dégg nga, noonu lay demee. Loolu leeraloon nañ ko ci suñ bind yi jàll, incha allah ku ca dellu da nga ko gis, dégg nga. Kon daal sujoot sunna bu dëgër lañ koy defal, wala ay sunna yu bari yu dëgërut, waaye benn sunna bu woyof duñ ko sujootal, ay ngëneel yu bari wala benn ngëneel kenn du ko sujootal, farata dañ koy indi waaye kenn du ko sujootal. Loolu nga bàyyi ko xel, dégg nga.
Aw wala li siyaadati xawlin ngir dolli wax xayri mubtalin judul aji yàq li salaati ñeel julli, kal kalaami lu mel ni ki wax ja alqalil jee aji néew saxwan ci jamuuj, dégg nga, maanaam ngir juum rek la bëgg a wax. Aw fi'lin wala dolli jëf xayri mubtalin judul aji yàq ka ziyaadati rakkatin lu mel ne dolli ab rakka fi rubaayati ci julli ñeenti rakka saxwan ngir juum, dégg nga. Aw ji mu wax nag borom xam-xam yu bari buñ koy firi dañ koy ataf ci walaa ji, walaa yi mu doon waxta aw ji danga koy ataf fële. Daa bëgg a wax ne danañ sujoot sujootu juum sunna la ci bu fekkee ne dangaa dolli wax joo xam ne du yàq julli, dégg nga, wax joo xam ne du yàq julli lu mel ne wax ju néew joo xam ne danga ko wax ngir juum, da ngay julli ba yàgg rek ñu wala nga ne Mbàkke Mbàkke googu wax ju néew la, bu fekkee juum njuumtee ko waral su boobaa loolu bu dee loolu dañ koy sujootal sujootub, dégg nga, xabla salaam ba'da salaam dañ koy jàppe ak yokk. Wala nga dolli jëf joo xam ne du yàq julli, jëf joo xam ne jëf la waaye du yàq julli ngir daa néew, lu mel ne li mu waxoon ca gannaaw benn ràkk nga dolli ko ci julli ñeenti ràkk ngir juum. Waaw, yii mu wax yépp juum la, waaye bu fekkoon ne tay la moom julli gi day yàqu. Waaw, waaye nga dolli wax joo xam ne du yàq julli danga koy sujootal ba'da salaam. Wala nga dolli jëf joo xam ne du yàq julli, lu mel ne julli gi nekk ñeenti ràkk nga dolli ca benn ngir juum, moom itam du yàq julli gi, danga koy sujootal ba'da salaam. Kon wax ju néew ju dul yàq julli ngir juum dañ koy sujootal ba'da salaam. Jëf ju néew joo xam ne du yàq julli, lu mel ne dolli benn ràkk wala dolli ab rukon wala ab sujoot ngir juum, dégg nga, loolu du yàq julli gi, da nga koy sujootal sujootu ba'da salaam. Nga am ñoo xam ne nag buñ koy firi dañ koy delloo ci walaa yi, su ko defee jàpp ne borom téere bi li mu wax wérut, te déedéet, ku koy firi da nga koy delloo aw gi da koo ataf ca li naq sunnatin gële ca la ko ataf, waaye atafu ko ci walaa yi mu doon wax naan sujoot warut ci nangam, sujoot warut ci nangam. Boo ko ci atafee rek day mel ne daa bëgg wax lii sujoot warut ci, te fekk lii moom sujoot war na ci. Moo tax da ngay jàpp ne da koo ataf ci li naq sunnatin gële. Waaw, mooy sujootu jamu sunna la boo wàññee ab sunna aw li ziyaadati xawlin wala nga dolli wax joo xam du yàq julli, noonu nga koy jàngee, boo ko jàngee noonu mu leer ci yow. Walin siraafi ak wëlbatiku ga alxari bi gay aji jege mina salaati bàyyi ko ci julli ga saxwan ngir jamuj, loolu it sujootu baax na salaam moo ci war. Waaw, koo xam ne daa nekkoon ci biir julli gi ba jógee ci julli gi ngir juum, waaye nag bi muy fàttaliku ne jóge na ci julli gi yàggut, waaw, mi ngi fi mu toogoon jugee gu fi, dégg nga, wala boog yàggut ci aada nii rek, su boobaa kooku dafa sëlmal te sëlmal jotut, su boobaa day dellusiwaat ci julli gi eggale li ci des, bu eggale li ci des bu noppee mu sujjóot ba'da salaam. Lu mel ne rek koo xam ne daa fàtte woon ne moom sëlmal na te sëlmal jotut. Waaw, koo xam ne daa sëlmal te fàtte ko, koo xam ne daa sëlmal ci julli gi te fàtte ne moom kat mi ngi sëlmal te sëlmal jotut, dégg nga, wala boog mu fàtte ne moom waxut asalaamualeykum, jóge na ci julli gi ba dem te fàtte ne moom waxut asalaamaaleykum. Loolu su fekkee ne kooku jege na soreegut, day jël siwaat ci biir julli gi rek eggale julli gi li ci des, dégg nga, bu fekkee ne bi mu koy fàttaliku jengagut xibla, dégg nga, nga xam ne mi ngi jàkkaarloo xibla, su boobaa nee nañ du jar sax muy taayawaat, day sëlmal noonu rek, dégg nga, te sujoot te du sujoot baax na salaam, du ci teg dara. Waaw, su fekkee ne nag jengoon na xibla, dégg nga, waaye teqale googut ak béréb bi nga xam ne ci la doon jullee, su boobaa day wëlbatiku ba jublu xibla, daa di taayawaat, daa di sëlmal. Am na ñu wax loolu, daa di sëlmal, bu sëlmalee sujootaat sujootu baax na salaam teg ca, ngir jeng googu mu jengoon ci xibla bi, loolu ak dolli la. Kon képp koo xam ne dangaa sëlmal ci julli te julli ga jeexagut, wala nga sëlmal te yëg ne am na lu des ci julli ga, dégg nga, da ngay dellusiwaat ci julli ga bu fekkee yàggut. Bu fekkee yàggut lay wax nag, alxarib jooju loolu la ci jublu, dégg nga. Ku jugee ci julli gi te bi mu ci jugee ak bi mu ko fàttalikoo mu jege, kooku day dellusiwaat ci julli gi mottali li ci des. Bu ko mottalee ba noppi nag, ginnaaw moom daa juumoon jugee ci julli gi te yàggut, loolu dañ koy jàppe ak yokk, mu sujootal ko sujootu baax na salaam. Loolu la bëgg a wax, nga bàyyi ko xel. Waaye bu yàggoon ba mu jugee fa mu doon jullee wala mu génn jàkka ja moom, su boobaa julli ga ci boppam mooy yàqu, mu julliwaat ko, dégg nga. Loolu la jublu ci walil siraafil qaribi mina salaati sahwan, dégg nga. Léegi nag mu tàmbalee leeral nag sujootu jamu ci julli fan lañ koy defee, ci jan jamono, ban béréb lañ koy defee, mu tàmbali koo leeral. Loolu mel na ne fële àtte ba leeral, waaye sifa bi, melo wi moom lay leeral fi. Mu ne wa mahallu sujootu sahwi, bérébu sujootu jamuj muxtalifun aji wuute la. Fa ziyaadatu dolli faqat dong yasjudu yusjaru dees na sujootal, wala yasjudu day sujootal laxaa ñeel ko baax na salaam ci gannaaw salmal ba.
Wa naqsu wàññi ga faqat dong, awi naqsu wala wàññi ga wa ziyaadatu ak dolli ga, yes judu day sujootal wala yus judu dees na sujootal la xumaa ñeel leen ñoom ñaar xabla salaam ci njëkk sëlmal ko. Daa wax ne su fekkee da ngaa dolli dong, dolli dong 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 nga def, kon su boobaa da ngay julli ba sëlmal ba nga xam ne julli gi jeex na, nga doog a sujoot ñaari sujoot teg ca. Dégg nga, ginnaaw boo sëlmalee ba noppee nga taayawaat ginnaaw ñaari sujoot yooyu daal di sëlmal. Am nañu ne sax allahu akbar jooju ngay wax booy sëgg di sujoot da nga ciy yéene armal, da nga ciy yéene armal, moom nga ci yéene tey da ngay yéene sujoot bi. Boo sujootee sujoot boobu wax li nga daan wax, boo sujootee siggi toog wax allahumma ighfir li warhamni, ba noppee sujootaat beneen sujoot bu ñaareel, ba noppee daal di siggi, dégg nga, daal di taaye sëlmal. Bu dee ba'da salaam moom da nga taayewaat, loolu moom borom xam-xam yi wuute wuñ ci. Xabla kay ci lañ wuute ndax da ngay taayewaat wala déet, dégg nga. Loolu bu fekkee da ngaa dolli lay doon, boo dollee sujoot bi ngay sujoot da ngay julli ba julli gi jeex ba nga sëlmal, nga doog a sujoot ñaari sujoot yi, dégg nga, boo noppee daal di taayewaat taaye ju gàtt daal di sëlmal, dégg nga. Bu fekkee ne nag da ngaa wàññi dong wala nga boole dolli ak wàññi, nga xam ne ñaar yëpp nga boole, kon su boobaa wàññi gi mooy ëpp doole, da ngay sujoot sujootu xabla salaam, mooy sujoot boo xam ne bala ngaa sëlmal lay doon, nga xam ne da ngay jullee jullee julli ba nga xam ne léegi taaye nga ba def ñaan yeeg yëpp ba nga xam ne wax asalaamaaleykum rek moo des, nga sujoot ñaari sujoot ya, nga sujoot, dégg nga, siggi toog wax allahumma ighfir li warhamni, sujootaat beneen sujoot, ba noppee siggi toog daal di taaye taaye ju gàtt, taaye jooju amul ñaan, abduhu wa rasuluhu rek la yem nga sëlmal, dégg nga. Taaye jooju bokk na ci béréb yi nga xam borom xam ne nee nañ bokk na ci taaye yi nga xam ne kenn du ci ñaan, ay béréb la yu bari, bokk na ci bu fekkee da ngay taaye te fekk ñuy taxawal julli gi doo ñaan, da ngay sëlmal, da ngay gàttal taaye ji, dégg nga. Ak lu mel ne koo xam ne day julli naafilay koor yi, dégg nga, benn rakk raw ko mu fekke benn, ba mu fayee booba bay sëlmal, dégg nga, day gaaw sëlmal balaa rakk bale ilimaan taxaw di ko raw, dégg nga. Kon noonu lay demee sujootu jamuj daal, boo dollee, dégg nga, ginnaaw sëlmal ba lay doon, boo wàññee wala nga boole dolleeg wàññi laata ngay sëlmal lay doon. Loolu mooy masabu imaam Malik. Waaye bu dee masaay bi ci des ñoom, bu dee Shaafi'i yi ñoom sujoot yépp xabla salaam lañ koy def, ñoom amuñu ba'da. Bu dee bu imaam Abu Hanifa ñoom sujoot yépp ba'da salaam lañ koy def, amuñu xabla, dégg nga. Ñoom noonu la seen mazhab yi demee. Moo tax imaam Malik moom dafa xaw a digg doomu foofu ci mbir moomu, dégg nga. Léegi nag mu ne wasifatuhu meloom wax niñ koy defee, wax na sujoot bi béréb yi ñu koy def, waaye melaw yi niñ koy defee, mu ne sajdataani ñaari sujoot la yu kabbir yoo xam dana wax allahu akbar lahuma ñeel leen ñoom ñaar fi ibtidaa ma ci seenu tàmbali, war rafi ak yëkkatiku ga min huma ci ñoom ñaar, dégg nga. Nee na ñaari sujoot yi booy rot di sujoot sujoot yi da ngay wax allahu akbar, booy siggi ci sujoot yi da ngay wax allahu akbar, dégg nga. Waxoon naa ne booy dem di sujoot yi sujoot allahu akbar boobu ngay yóbbaale da nga ci yéene waale armal, dégg nga, te sujoot bii da nga koy yéene, dégg nga. Siggi gi booy siggi mu àndaat ak allahu akbar. Waaye te day baamu tashahuda taaya ja fil qabli ci sujootu qabla summa yusallimu topp mu daal di sëlmal, dégg nga. Nee na bu dee sujootu xabla bi boo moom taaye woon nga ba nga xam ne sëlmal moo des, boo sujootee ñaari sujoot ba noppi da ngay baamuwaat taaye ji. Loolu mooy mashhur ci mazhab bi, donte am na ñoo xam dañ ne ginnaaw sëlmaloo ci diggante bi jërul baamuwaat taaye ji, waaye xam ngeen ne ab sëlmal moom taaye da koy jiitu. Moo tax ñi ne da nga koy baamuwaat mooy wax ji gën a wér ci mazhab bi, mooy da ngay baamuwaat taaye ji bu dee sujootu xabla sax. Bu dee sujootu baax na moom wuute wuñ ci, ñëpp nee nañ da nga koy baamuwaat, dégg nga. Fa in saxaa ndeem juum na almaamu maamum xalfal imaam ca ginnaaw ilimaan, fa inal imaam naka ilimaan yaxmiluhu dana ko yenu xan hu walis ko moom maamum, dégg nga. Wayal sa mu dana warit almaamum maamum saxwul imaam juumuk imaam, maanaam wayal sa mu saxwul imaam al mamuma, mamuma jooju maf'ulun bihi muqaddam la, maanaam maf'ulun bihi jum jiital la. Da ngay wax ne wayal sa mu dana war saxwul imaam juumuk imaam almaamuma maamum, wa illam yasa ak donte juumul moom maamum maaxoo ànd ak moom imaam, wala xadarata teewul sax saxuhu juumam nga, dégg nga. Daa bëgg a wax ne sujood yi ñuy wax naan baax daa xabla sunna la ci kenn kuy julli ak kuy jiite. Mel ne nag dañ koo laaj ne ko waaw bu doon ku ñuy jiite nag, mu ne ku ñuy jiite moom su fekkee daa nekk ci ginnaaw ilimaan, waxut nag mu ànd ak ilimaan ba ilimaan sëlmal mu jug di fay, su boobaa àtte nit kenn kuy julli moom dong la yore. Xalfal imaam yi la wax, maanaam bi muy juum juumte gi fekk na boobu mi ngi ci ginnaaw ilimaan di julli, mu def luy waral xabla wala luy waral baxda, moo xam moo ko tey moo xam teyu ko, moo xam benn sunna la moo xam yu bari la, du ko sujootal, ilimaan yanu na ko. Loolu ñu bàyyi ko xel. Maa moom bu nekk ci ginnaaw ilimaan doonte daa bàyyi sunna wala ay sunna te tay ko it dara waru ko ci, ilimaan moo koy yanu, dégg nga, dégg nga, ilimaan moo koy yanul loolu. Waaye moom itam nag su fekkee ilimaan daa juum def luy waral xabla wala luy waral baxda, su boobaa njuum googu day war maamum de, doonte maamum juumut sax wala boog fekkiwut bu ñuy juum. Waaw, lu mel ne ilimaan jàngur saar ba di ko sujootal xabla, maamum faaw mu sujoot.
Donte moom jàng na saar sax, dégg nga, nga xam ne moom la ñuy bàyyee sax def na ko, donte fekkewul njuum nga, mooy ilimaan ma nga bàyyee saar wa ca ràkk bu njëkk ba, te moom bi muy dugg ci julli gi mi ngi ci julli duggee ci ràkk bu mujj bi, dutee bu ilimaan di sujjóot xabla faaw mu ànd ak moom. Kon soo toppee ci ginnaaw ilimaan boo defee li waral xabla wala baxda, ilimaan yanu na ko, donte yaa ko tey, yàqut julli ga, ilimaan yanu na ko te doo ko sujjóotal. Waaye nag ilimaan saa yu juumee, yow mi topp ci ginnaawam juumte googu dalay topp, dégg nga. Su boobaa dégg nga, da nga koy sujjóot, dalay topp, da nga koy sujjóot, donte yow sax lim juum def nga ko, donte yow sax fekkiwoo bi muy juum, dégg nga. Kon ilimaan su fekkee ne maamum daa am luñ ko rawee ci julli gi, mu ñëw dugg si ànd ak ilimaan, su boobaa bu ilimaan sujjóot xabla balaa fay la koy ànd ak moom, ndax xabla laata sëlmal lay doon, dégg nga. Bu fekkee ne baxda la nag moom du ca ànd ak moom, day bàyyi ba fay ràkkee ko dese ba noppi, bu noppee doog a sujjóot sujjóotu baxda ba, dégg nga. Su defut lii ñu wax te tey ko nag julli gi day yàqu, dégg nga. Su fekkoon ne ilimaan dafa bàyyi sujjóotu xabla boo xam ne ñetti sunna ci la bàyyi ko, maamoom daal koy sujjóotal moom, ilimaan ay yàqule waaye maamoom du yàqule. Loolu masala moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, am na solo. Ilimaan joo xam ne dafa bàyyi ab sunna boo ay sunna yu mat ñett, mu war ko sujjóotal sujjóotu xabla, sujjóotalu ko ko, su boobaa bu ko maamoom sujjóotee moom kon ilimaan ay yàqule waaye moom du yàqule. Waaw, ñu bàyyi xelit ne la ñu waxoon ci ginnaaw ne ab sunna bu woyof kenn du ko sujjóotal, ab ngëneel kenn du ko sujjóotal, ku ko sujjóotal sa julli yàqu. Maamoom su toppee ci ginnaaw ilimaan joo xam ne moom xëy na mazhab yam nekk dañuy sujjóotal loolu, wala boog daa gis ne dañ ko war a sujjóotal, mu di ko sujjóotal, mu ànd ci ak moom, su boobaa it julleem du yàqu de. Waaw, kon buñ nee sujjóotal ab ngëneel wala sunna bu woyof day yàqu julli, mooy day fekk nga topp ci ginnaaw ilimaan joo xam ne du ko sujjóotal, yow nga sujjóotal ko. Waaye bu fekkee da ngaa topp ci ilimaan ju koy sujjóotal kat, boo àndeek moom sujjóotal ko, su boobaa sa julli du yàqu, dégg nga. Kon mel na ne mën nañoo taxaw foofu, buñ jëlsee ñëw ci nag julli mbooloo.